Li gën a fës ci xëtu yéenekaay yi bokk ci tey ak yéenekaay bi nga xamante ni moo di Le Quotidien. Quotidien daal di xëyandi ci mbir mi nga xam ne moo am niki démb, mu di mi di doxoon ci diggante affaire Madiambal Diagne ak ki nga xam ne moo di juge Souleymane Teliko. Li ni mel na niki démb sentence bi daal di rek wadd, waaye boobu ba léegi mu mel ni coow lu bare bari jot naa juddu ci diggante ñaar ñi nga xam ne ñoom la mbir moomu rek daal di yitteel. Yéenekaay bi di Le Quotidien daal di jàpp ne polémique daal dina am, ndaxte Madiambal Diagne daal di dénoncé, waaye tamit daal di contesté li nga xamante ni moo dal rek tukki ci boobule at ñu dal rek daal di am. Mu daal di jàpp ne li ni mel dafa mel ni yoon dalu di xàccee na nga xam ne na ko doon xaarandi. Teliko moom tam ci boppam daal di dellu si waat rek di xam ne dafa mel ni daal dina rek laver li nga xam ne moo di honneur am, ndaxte Madiambal Diagne bëgguloon dara lu dul rek daal di saboté li nga xamante ni moo di rek nekkeem. Waaye nag la mu jàpp mooy que ni Madiambal Diagne féeteem ci li nga xamante ni moo di Union des magistrats moo tax ñu daal di jël benn ndogal bi ni mel daal di koo teg ci ndoddam, te li ni mel nekk na loo xamante ni lu jaaduwul la, te tamit nekk na loo xam ne dafa mel ni ab jaay doole moom rek da daal di indi. Ci yéenekaay bi ni mel Le Témoin Quotidien moom daal di desandi ci wàllu woowule, waaye nag gi la yoon ak lu ñëwal li nga xam ne moo di armée nationale bu Sénégal tamit da nga xamante ni moo fas yéene rek daal di wuutu ki nga xamante ni moo fi nekkoon, mu di rek général Moussa Fall. Moom moomule nekk nouveau haut commandant bi nga xamante ni moo war a diriger lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllum opération yi ni amal ak yeneen ya. Mu mel ni rek taxawaayam tey jilee mën nañ ko naatable ak beneen défi boo xamante ni moom lañ fas yéene rek daal di amal. Mu mel ni Baptiste Tine ba nga xam ne moom dafay dala wuutu mission fu mu toll nii daal dinaa jeex tàkk, moom nag moo war rek yegg si ngir jëm a taxal rek la nga xam ne moo di taxawaayam. Président Macky Sall daal di rajee tamit beneen taxawalin boo xam ne am na ci wàllu woowu, mu di ki nga xamante ni bokkoon na ci ñu gënoon a siiw ci li nga xamante ni moo di rek am mbir mu fi xewoon doxoon ci diggante mbirum Adji Sarr ak kile di Ousmane Sonko. Vox Populi daal di desandi ci wàllu woowu, moom daal di xam ne ni ci xëtam gu njëkk Macky Sall daal dinaa rajee ki nga xamante ni moo di rek capitaine Touré, ginnaaw li nga xamante ni moo di ab diir bu mu xaloon rek daal di jël li nga xam ne moo di taxawalin benn mel. Fu mu toll ni mën nañoo jàpp ne tigi dossier bi ni mel jeex na tàkk, ndaxte ginnaaw bu ñu ko daal di rek arrêté, teewlu ko, déglu ko ngir rek daal di safaañi lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum taxawalin, waaye tam càmbar bu baax baax li nga xam ne moo ñëwal boobu le dossier. Vox Populi ci xëtam gu njëkk daal di desandi ne capitaine Touré fu mu toll ni tigi bokkatul ci li nga xamante ni moo di gendarmerie nationale bu Sénégal. Motif bi ni mel nag da nga xam ne fa lañ ko wékkate, njiitu réew mi dara signé décret bi ni mel ni ki démb fa la nga xam ne moo di ci diwaanu Matam ga mu nekkoon, daal dina ci bokk ne motif boobule maanaam faute contre li nga xam ne moo di honneur ak tamit li nga xam ne moo di probité, waaye tamit lépp loo xam ne moo ñeel wàllu taxawalin ak dëgër laay bu mu war a am ci lu ñëwal li nga xam ne moo di rek doxalinu soldat. Loolee moo tax donc neppatul lenn lu dul li nga xamante ni moo di ab simple soldat ki nga xamante ni moo di rek maanaam capitaine Touré. Ci wàll wi ni mel tamit daal di ci desandi li nga xamante ni moo di yéenekaay bi di Sud Quotidien. Sud Quotidien moo tam ci xëtam gu njëkk daal di desandi di xam ne bu baax a baax ka ni jëf bi nga xam ne jot naa am tukkee ci li nga xamante ni moo ñëwal wàllu woowule dal na sax nag barañ tekute jëm ci wàllum action politique bi nga xamante ni Moustapha Niass bokk na tey jile ci ñi nga xam ne ñoo gën a siiw ci wàllu woowule. Ginnaaw ni ki barki démb bi mu jëlee woon décision wax ak askanu Sénégal, waaye ñi nga xam ne ñoom la dendal ci benn parti bi dellu si waa rek di xam ne bëgg-bëggam ak yéenam lenn kese la, moo di rek maanaam dal di bàyyi parti bi ci atum 2022. Li ni mel nag mën nañoo jàpp ne fu mu toll ni AFP daal dinaa yegg ci ab ligne rouge boo xamante ni bu ñu moytuwulee mën na ko jural ab jafeñ-jafeñ. Te taxawaay bi ni mel nag faaw rek mu am beneen éclairage boo xam ne moo ci war a mën a juddu. Ba tax na éclairage boobule moom la rek yéenekaay bi di Sud Quotidien jot a dénk ki nga xamante ni moo di rek maanaam professeur Jean Charles Biagui, moom mi nga xam ne nekk na ab enseignant fële nga xam ne moo di ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Moom na ci ay kàddu dala jàpp ne fu mu toll nii na mën a jàpp bu baax a baax que ni parti bi di AFP jëmam ak li nga xamante ni moo di ëllëgam mën nañ ko naatable ne daanaka mën nañ jàpp ne jeex na tàkk. Ci jeex tàkk googu li am na leen loo xam ne moo ci des sa yeesandi. Yéenekaay bi nga xamante ni moo di rek Walf Quotidien ci la daal di amal ab gët bu yaatoo yaatu di xam ne chèque yi nga xamante ni jot nañ ko nemmeeku ak tamit yokkute jëm ci wàllu avance li nga xam ne moo di tabaski bi, bokk ci tam salaire ñi nga xamante ni ñoo di chef de village yi, mu di koppar yi takko takku njiitu réew mi fas yéene dal di ko ñoxati suñu ay gafaka. Beneen taxawalin moom la fas yéene dala am ci li nga xamante ni moo ñeewal suñu ëllëgu réew, waaye tam ñeewal li nga xamante ni moo di suñu doxalin jëm ci langum politique gi. Boubacar Diary Sow moom tamit daal di yëkkati ay kàddum di xam ne méthode bi ni mel ngir rek séddale li nga xam ne moo di xaalis dafa war a am li nga xamante ni moo di njeexital, ndaxte lu ko mooy tamit daana jural askanu Sénégal ay jafe-jafe yoo xam ne kenn mënul natable la mu war a mën a jur. Économiste bi moom di Moussa Dembélé ak nga xam ne moo di Meissa Babou ñoom daal di jàpp ne risque dëgg ci la ñu daal di nekk, ndaxte suñu koom ak fu mu toll ak tolluwaay bi mu am bu ñu moytuwulee daan ñu jural ay jafe-jafe yoo xam ne kenn mënul natable ëllëg bi nga xamante ni mën na ko am. Kon mu mel ni rek ñenn ci askan wi jafe-jafe, waaye tam li nga xamante ni moo di ab tiitaange dëgg moom la ñu dal am ci doxalinu réew mi, waaye tam rawatina li nga xamante ni moo di rek ëllëgu réewum Sénégal ci doxalin bi nga xam ne mu ngi fi dala juddu. Le Soleil yéenekaay di suñu jant réew moom daal di desandi ci benn ponk boo xam ne dafa mel ni xel.
Mën naa dal, waaye tamit li nga xam ne moo di ay tàccu fa mu dala ñeewal ki nga xamante ni moo di njiitu réew mi di Son Excellence Monsieur Macky Sall. Niki démb daal jot naa inauguré la nga xam ne moo di yoonu Ourossogui jëm Bakel. Pont bi ni mel nag nekk loo xamante ni nee nañ daal calvaire wala jafeñ-jafeñ dëgg moom la askana doon dund foofee nga xamante ni moo di rek ci diwaanu Ourossogui, ndax lu toll ci 200 kilomètres yi moom la rek daal di maanaam tali, waaye tam inauguré ko niki démb. Pont boobu daal di ñëw rek ngir gën a yaxanal, waaye tam gën a defar lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum dem ak dikk askan wa nga xamante ni ñoo fa doon nekkee. Waaye nag sa Gàngel Sule ak fa nga xamante ni moo di Wëndu Bosaaw de fa la ko daal di amalee. Désenclavement bi ni mel nag dara indiwaat benn réforme bu yees tàq dara tukkee ci li nga xamante ni moo di rek wàllu dem bi ak dikk bi, waaye tam taxawaay ba nga xamante ni njiitu réew mi fas na yéene ko amal foofu la ci diwaanu Fouta ak li ni mel sorte bi nga xamante ni jot naa yëngu. Mu mel ni Macky Sall fu mu toll nii am na beneen taxawalin, waaye tam beneen gisin boo xamante ni jot na ko am ci askanu Sénégal. Keneen ku am beneen gis-gin ci askanu Sénégal moo di ki nekk ci xëtu yéenekaay bi di Tribune Quotidien, mu di Bougane Gueye Dany. Moom mu leen ni ki démb daal jafe-jafe dëgg la dala am. La ko dala dal nag moo di ne ay xeer daal lañ ko dal di wasaare, dàqi ko, waaye tam boole ko ak violence bu mat sëkk ci cortège am bi nga xam ne mu ngi ko amal ab tournée bu mu dala door ginnaaw bu mu toppee ci tànku ki nga xamante ni moo di Macky Sall. Cortège bi ni mel bu président Bougane Gueye Dany, mu mel ni ndiki démb daal dund na jafe-jafe bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xamante ni njiital Gëm Sa Bopp jot na ko yëkkati. Moom daal ci li mu jàpp mooy kan ni ab plainte daana ko daal di ñoqati teg ko ci taabal ji, ndaxte ay menaces de mort dëgg moom lay jot a dal, te nee na loolu daal dara waralu ko dul politique bi nga xamante ni mu ngi ko sumb, te ñenn ñi daal di jàpp ne coxor ak iñaan dëgg moo leen rek dal yóbbee ba tax na muy dund jafe-jafe bi ni mel. Te na ni day askanu Sénégal wala ñi nga xam ne ñooy sàmm kaaraange bokk na ci ñi nga xamante ni war nañu mën a sàmm li nga xamante ni moo di kaaraangeem ak taxawalinam. Keneen ku sàmm kaaraangeem ba yëkkati ay kàddum ci L'Observateur moom la ko daal di amalee ci xëtu yéenekaay bi di L'Observateur quotidien, ki fi nekkoon gaynde équipe nationale bu Sénégal di Ferdinand Coly, moom nag daal dina yëkkati kàddum bu baax a baax, daal di xam le ne jot nañu gën a amaat li nga xam ne moo di beneen taxawalin tukkee ci suñu doxalin jëm ci wàllum tàggat yaram, waaye tam équipe nationale bu Sénégal ak doxalin bi nga xam ne mu ngi ko ci jot a am. Nee na daal Augustin Senghor ak nga xam ne moo di Matar Ba dañoo war a réagir en toute responsabilité, war a yëkkati seen kaddu ci beneen anam boo xamante ni bokkul ak noonu nga xamante ni lañ ko jot a amalee, ndaxte nee na daal l'Afrique noire ak yeneen ak yeneen war nañoo mën a am ay pelouse yoo xamante ni mucc ayib la. Yooyu les vérité daal dina jàpp ne Sadio Mané kaddu yi mu yëkkati ak la mu wax daal kenn mënu ko naatable wala ngay dal rek di ci jiixi jaaxa, ndaxte nam ko waxee tamit daal dinaa jàpp ne dëgg ju mat sëkk rek moo ci daal nekk. Li ni mel nag beneen dëgg la bu wàcc, waaye nag war a mën a leer tey ji la ñu mën ci am li nga xam ne moo di ay confirmation. Stade Quotidien moo ko dala xëy ci wàllum tàggat yaram di xam ne daal ne tey ji ab derby bu mat sëkk British daana daal di am ci diggante équipe bi nga xam ne moo di Angleterre ginnaaw bu mu wane woon boppam ci entraînement bi foofu lee ca Wembley. Waaye nag beneen match war a dox ci diggante mooy Écosse, waaye beneen dongante bu mat sëkk moom tam war a dox ci diggante Croatie, équipe bi nga xam ne moo di République tchèque. Li ni mel nag ñëpp daal di soxal la ñëwal la nga xamante ni moo di rek maanaam bëccëg yi dox ci Euro bi la ñuy amal ci atum 2020. Jongante yi ni mel nag nekk loo xamante ni lu am solo la, waaye nag ki ci am solo ni ki démb daal moo di Kevin De Bruyne mi nga xam ne ci ab gaañu gaañu la nekkoon, ni ki démb mu daal di ñëw, waaye nag wane boppam ci anam yoo xam ne kenn mënul koo naatable. Jeexale ak sunu Lamb Quotidien, moom mi nga xam ne des na ci benn ponk bu am solo boo xamante ni lépp daal di rek ñeewal suñu wàllu taxawalin, waaye lépp loo xamante ni ñu ngi koy am ci suñu wàllu tàggat yaram. Suñu Lamb Quotidien daal di xëy li ci wàllu wóole, waaye tam desandi ci li nga xamante ni moo di arène nationale bu Sénégal ak taxawalin bañ ca am, daal di teg ci xëtam gu njëkk ki nga xamante ni moo di Modou Lo mi war a ñëw rek ngir rek maanaam raccroché, waaye tam am beneen couronne bi nga xamante ni daal na ko am. Waaye nag moom tam daal dinañ yëkkati ay kàddu, ay révélation yoo xamante ni yu mat sëkk la, détail tukkee ci li nga xam ne moo di doxalinam. Keneen ki ci yokk moo di Abdou Bakhoum, moom nag daal dina jàpp ne Kama Baldé avant li nga xam ne moo di combat boobule beneen taxawalin la mën a am, waaye li wét ba wóor te ñu mën koo jàpp moo di ab rinkum boo xam ne la bu war a dox seen diggante, te faaw ñu jéem a xoolaat naka rek la ñuy def ba rinkum bi ni mel daal di mat te ab jafeñ-jafeñ ju ci jot a juddu. Lii mu gënoon fës ci ëttu xëtu yéenekaay, jox leen dig daje ba altine incha Allah.